Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Thiès Info. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, seen émission Ëttu Xam-Xam ni mu koy defee saa su ne, ànd seeg nag Sista Khadija. Tey nag dañoo ñëw fii nga xamante ni mooy kërub cosaan la fii ci Thiès. Ah, ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy simb, simbu démb ak simbu tey. Macha Allah, ñu fekk fi nag ay kilifa yoo xamante ni yaakaar naa ne kenn du wax simb te tudd ñu leen fi, ndax bu ngeen xoolee suñu ginnaaw kër gi ñu nekk kërub cosaan la. Ñu bàyyi ko nag moom suñu papa ji mu présenté wu.
Waaw, comme la nga waxee rek soxna si, man Babacar Seydou Thioune laa tudd, dëkk Touba Thiès. Fi ngeen ñëw tey day kër goo xam ne këru cosaan la.
Ci wàllu simb.
Ci wàllu simb ak lépp loo xam ne dafa jëm ci culture rek, fii cosaan la ci. Rawatina nag wàllu simb, ndax ñun ñi taxaw nii di wax ak waa dëkk bi, ku nu gis di nga xam ne li ñuy wax nii du lu ñuy inventé, lu réel la, lu réel la. Yow li nga def nii, yow ñun dañ lay sant parce que c'est la première fois presque doy ba ma ne am nañu presque 40 ans, 5 jëm 50 ans, yow dong yaay mus at journaliste bi mus a déplacé wu. Yow da ngaa joxe beneen exemple boo xam ne ñëpp nañ def ni yow. Mooy li ma la wax léegi ne la xaw ma yow noo def rek ba loxatinu, ndax ñu ngay wane nii ku toog tey la doo wax kii nu mu tudd wala kii nu mu tudd wala kii nu mu tudd. Waaw, foofu laa yema di bàyyi la ak sama goro Ousseynou Ngom. Kii sama goro la, moom mooy jëkkëru Mati, sama sœur bi way.
Waaw, boo gisee ñu def noonu, émission bi dafa tudd Ëttu Xam-Xam. Ñu nekk nag Thiès Info, Thiès Info net site boo xamante ni macha Allah lépp luy actualité, lépp li nga xamante ni nit ñi war nañ ko xam ci wàllu cosaan. Ah, parce que bu ñu nee tey, démb tax ñuy wax, démb wax démb tax ñuy wax tey. Kon lépp lu cosaan rek ak lu mu mënti doon, dañ koy dem loqati ji waxtaanee ko. Liñ ci jublu mooy delloo si waat xale yi, ndax gis nañ ni simb dafa commencé yàqu. Xam naa ni ci kanam tuuti dinañ ci gën a xuus. Tonton, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar, dellu ziar bi. Kontaan naa trop, sama xol sedd na si ni ngeen ñëwee nii. Waaye nag ñëw ngeen këru cosaan, ñëw ngeen ëttu cosaan, ñëw ngeen këru artiste. Ku xam Ousseynou Ngom fii si biir Thiès, xam ay doomam, xam soxnaam muy Mati Thioune, Ndey Ngom samay doom di woy. Kon ñëw ngeen fii cosaan. Kii taxaw nag sama goro la, Babacar Seydou Thioune. Te it laaj ngeen ma lu ma sawar fii suñuy wax culture simb si man mii la soxwi ko. Man maa ko moderniser léegi ba ñuy wax jabaru gaynde, waaw, ak Baye Caaya. Te it li may wax nii, ku ko dégg soo ma gisee di nga xam li ma wax dëgg la. Man Ousseynou Ngom laa tudd, dëkk fii Thiès. Ku ne xam na ma fii si biir Thiès.
Dañuy capp foofu suñu baaraam, bu ñu duggee ci biir ñu daal di ko gën a faram-fàccee. Waaye di leen fàttali ne yaakaar naa ni bu ngeen doon seetaan kilibu Sadio Lemzo Jamono, gaynde bi daan fecc noonu moom ak borom lëmbal yi, moom moo nekk nii. Xam naa ne émission bi tey dafa nar a ala doome, ñu dugg ci biir rek yàlla di yeggali waxtaan. Voilà, donc dañu lay bàyyi nga nuyoo sëñ bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen fay, waaw.
Présenté wu askan bi ñuy seetaan.
Waaw, man la Mbaye Mbaye, dëkk fii ci Touba Kees, di goro Seydou Fall ak Ousseynou Ngom ak Mati Thioune, waaw, di taalibe Serigne Babacar Sy.
Macha Allah.
Waaw.
Ah, yow de ñoo bokk sëriñ tarkala, macha Allah. Alors Mbaye, est-ce que mën nga ñu wax lan lañ la fekk ngay def nii?
Waaw, yéen da ngeen a ñëw fekk moom may ñëw ay déguisement.
Déguisement lan la?
Déguisement gaynde. Waaw, moom ngeen ma fekk ma koy ñëw nii, waaw.
Kon da ngay yëngu ci wàllu simb.
Waaw, man dama yëngu ci wàllu simb.
Léegi est-ce que mën nga ñu expliquer ñaata at nga def ci simb ak lan moo tax nga bàyyi fi liggéey yëpp di def simb?
Waaw, man dama juddoo ci ngéwël, màggee ci ngéwël. Man Dogo mooy sama maam, Dogo Faale ak Maawa Joor Kumba Samba yaay Joloor Dogo mi ci mber ko Alaaji Jali mooy sama baay. Sama papa doon tëgg sabar, doon tëgg tama, mais Yàlla dafa dogal soudeur laa doon liggéey. Sama papa soudeur lay liggéey, mais damaa xool aaru simb neex ma, ma ñëw rek ne naa ci dugg, ndax parce que gaynde gi tax ma gën koo man Tëngéej la dëkk, muy sama jarbaat, muy Jibi Jóob. Kooku moo ma jàngal simb, ndax dañ maa jàpp ci simb bi ma jàppee teg ma ci diggu paan bi pour ma samay mbokk ñëw daggal ma billet, ma gis ni gaynde yi feccee, ma jóg fecc. Bi ma jógee fecc, bi ma xëyee suba ci leen ñëw sama kër Di ma laajte, bi may laajte sama papa la ci leen leen kii di ngeen di laajte de seen njijaay la. Ñu ne ko waa ndax parce que démb dañ koo jàpp ci simb si, biñ ko jàppee ci simb si mu fecc fa lu neex.
Ñu taxaw foofu tuuti. Xam nga d'habitude dañuy gis ne gaynde yi bu ñu la jàppee ci simb ñu lay jaxaseeg suuf seeg, xam nga, sotti lu ndox, xaw laa dóor ak yooyu. Expliqué ba bi ñu la jàppee nan la def?
Waaw, non moom Waaw, ndax man bi ma jàppee avant ñu may dóor damaa gis beneen gaynde gi fecc, man ma jóg di fecc.
Ci cosaan bi la bokk.
Léegi kenn daggalu ma billet, après maa mujj a làngal di ma tàccu pour ñu tëggal man ma fecc. Waaw, noonu la fa demee ba léegi daggalu ñu ma billet.
Ba léegi dagg luñ la billet.
Déedéet.
Fecc boobu nga fecc moom moo attiré gaynde gi.
Moo attiré gaynde gi, gaynde gi bàyyi ma ma fecc. Pare ñu ne ma demal toog, ma dem toog ci tëggkat yi, waaw.
Bi nga duggee ci géew gi di fecc en tant que xale, lan nga yëg?
Non, li ma yëg bari na, li ma ci sentir tamit bari na.
Loolu ci wax tuuti rek.
Ndax bi may fecc instant boobu noonu gis gaynde li ñuy fecc, man bi ma duggee di fecc dama yaakaar ne gaynde sax maa leen ko dàq. Mu leer ma ne kon am naa ci plaisir bu bari, ndax gaynde li ñuy fecc man moom laa doon fecc, te c'est la première fois jour boobu noonu.
C'était la première fois nga def ko.
Waaw.
Mu mel ni deret moo yëngu jour boobu.
Waaw, waaw, ndax askanu ngéwël moom mooy loolu. Bu dem fecc rek moom Yàlla dogal na mën nañoo fecc, mën nañoo tëgg, mën nañoo way, waaw.
Léegi dañoo bëgg nga ñëw ci lii nga xamante ni moom ngay defar, ndax mën nga ñu expliquer lan la?
Waa kii moom ay cuxur la. Kii moom la gaynde yu mag yi sol. Waaw, mais man nag maa ngi ko njëkk a gis ci diggante Sang Mbaay ak Xole. Sang Mbaay ak Xole ci ñoom laa njëkk a gisee lii nii. Mais Yàlla dogal may xool di xool ba xam nuñ koy liggéeyee. Waaw, ci laa ko commencé ma ni di ko liggéey. Lii daanaka ñu ngi koy defaree ay geenu nag.
Ah, lii nii yëpp geenu nag la. Xaw koo yëkkati nii ñu xool.
Lii lépp Lii lépp ay geenu nag la.
Xaw ñu koo yëkkati nii ñu xool.
Waa geenu nag yi ñoo nekk nii. Moom la ñuy jël mais dañ koy seel, buñ ko seelee ba pare dañuy jënd kol ut tisi.
Tusi yëkkatil ñu ko.
Waaw, léegi
D'accord. Lii yëpp ay geenu nag la.
lii lépp ay geenu nag la. Comme ni ñuy ñëwee mbuub rek lañ koy ñëwee. Waaw, lii mooy kanam gi, kii mooy ginnaaw gi. Ginnaaw gi moo nekk nii.
Ginnaaw gaa nekk nii.
Waaw, ndax parce que dañ ne gaynde daa war a am geen.
Effectivement.
Mais booy xool genre kii mooy doon geen gi. Waaw, lii mooy doon dos bi, mooy ginnaaw gi. Waaw.
Macha Allah.
Kii moom mooy loxo yi, mais daa pareegut ndax dama koy liggéey.
Mooy loxo yi.
Waaw, mooy doon loxo yi. Ndax loxo yi dafa am benn arrêtoir buy am fii nii boo xamante ni boo ñëwee da ngay sol benn bi nii, solaat beneen bi.
Solaat beneen
Waaw, ñu koy defar nii mais pareegul, lépp montage la daal.
montage la.
Waaw. Tubéy ji tamit moo nekk nii.
D'accord. D'accord.
Mais lépp daal maa ngi ko defaree geenu nag.
Geenu nag, lii yëpp geenu nag la. Mais geenu nag bi moom lii war na bari de.
Lii lépp waa lii moom bari na lool.
Ci lu tolloog ñaata geenu nag ngeen di ki, parce que geenu nag daa mel ni taxu ko bariwoo de.
Waa geenu nag moom taxu koo bari.
Waaw, donc ci lu tolloog ñaata geenu nag ngeen di dajale ba am lii, ba ma kii bi solu carrément?
Waa lii moom daanaka booy xool li ko manqué saako bu fees dell, ndax man yu tooy genn yu tooy laa doon wut.
Moom ngeen doon wut.
Waaw, moom laa doon wut. Su ma ñëwee dama koy fóot ba mu set ak eau de javel ak omo. Su ma paree weer ko, daggat ko. Su ma ko daggatee nag daggat yu toll nii lay doon. Bu ko defee su ma paree dama koy jël étape par étape laa koy liggéeyee. Li ngay gis nii rek am na kol te dama koy kole ba mu tooy. Waaw.
Lii da ngeen koy jënd am déet?
Non, geen yi.
Dañ leen koy may rek.
Waa geen yi nag ki ma koy jox, ki ma koy dajaleel nii dama koy jox xaalis.
D'accord.
Waaw, ndax parce que bu ma ñëwee dama koy laaj geen yi, mu ne ma geen yi dafa am ñu koy soxla. Bu ko defee man ma ne ko dajaleel ma, bu ma dajalelee man bu ma ñëwee du ma jaay daal, mais tamit dinaa génne loo xamante ne bu ma ko joxee xolam dina sedd, ma yëkkati ko jox ko ko. Waaw, ndax mag la moom it.
Mag la.
Waaw.
Waaye lii dafa mel ni solu tey la de. Parce que dafa am solu démb simb ak solu tey. Lii Solu tey la de.
Waaw. Waaw, non, lii moom solu tey la.
Kon xam naa après di ñu won solu démb.
Waaw, après naa leen woon solu démb. Kii moom mooy bopp bi.
Kii mooy bopp bi.
Gis nga gaynde ni bopp bi mel. Forme boobu laa ko liggéeyee.
D'accord, macha Allah.
Waaw, xam nga bari na ñoo xam ne danaan boppu gaynde, mais mënuñu laa wax boppu gaynde. Mais man Yàlla moo dogal lii, dama ci am benn expérience bi ci wàllu aar. Man ci lépp bari na li ma ci suñu borom di wërsëgalee ak loo xamante ne suñu borom may na ma ci ma di ko liggéey, moo waral dama ci créer lu ne.
Don la daal ci.
Waaw, don la ci man.
D'accord.
Kii moom dama jël comme forme bopp gaynde, tax gis nga ni mu mel. Xam nga gaynde lii moo am karaw.
Wan ko nii mu xool. Waaw, lii moo am karaw.
Waaw, gaynde karaw gi dafa def nii wàcc. Yaa ngi dégg jëbi lii moo nekk nii, lii mooy kanam gi. Booy xool diggante gémmiñ gi ak sikkim bi, moom la moo waral ma defee ko comme nii. Mais am na ñoo xam ne dañuy jël karaw gi rek tas nii tas nii. Léegi kii fi mu nekk nii, boo demee ba kii, ndax naan gaynde bu meree karaw gi day wàcc, mais kii noonu lay demee. Ndax gaynde kanam gi chaque jour lii karaw la, mais karaw gi dafa, waaw, karaw gi dafa defee nii wàccee nii, moo waral mu koy liggéey comme nii.
Alors ñaw bi ngeen koy ñaw, ndax bu ngeen koy ñaw da ngeen koy ñawaale mystiquement wala nii rek ngeen koy ñaw? Ndax wàllu simb moom daanaka lépp mystique la. Dafa am lu muy ay bagages yu ngeen di ñaw dugg ci biir wala noonu rek ngeen koy?
Waa non.
Parce que gis naa ay pettaaw ak yooyu.
Waaw, pitaaw moom cosaan la, ndax fi leen ko fekk. Waaw, mais wàllu musique boobu moom xam naa ne moom bu fekkee ne moom gaynde gi ko jënd moo dem ba di ko war a sol, moom dina ko léemul boppam.
Kon yéen ni ngeen dangeen koy ñaw simplement?
Waaw, man dama koy ñëw simplement, mais bu dee man lu may solal sama bopp, su ma ko ñëwee dina am lu ma ci def. Waaw, mais bu dee dama koy jaay nii, ki ma koy jaay bu paree moom dina ko léemul boppam, def ci li mu ci def, sangat ko, doo ko jël déguisement bi sol. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu nag, comme ni ma leen ko waxee tout à l'heure rek, dañuy waxtaan ak suñu tonton yi nga xamante ne yaakaar naa ne képp kuy wax simb fii rek Sénégal, boo jaarul ci ñoom, yaakaar naa ne histoire bi doo ko xam. Tonton, man bëgg naa xam tey lan moo andi simb, lan moo tax ñu naan simb.
Waaw, comme ni ma la koy waxee rek, mooy maanaam ñun histoire bi nit ñu ko dicté bi ñuy xale ba léegi. Sunu mel mag la woon moo xam ne mi ngi woon biir Waalo. Li ñu naan teraanga, teraanga moo koy fay. Loolu mooy aaru simb. Simb teraanga la, ndax ci teraanga la jóge. Ndax bu li tax ma ne teraanga la jóge, boo nit ñu expliqué histoire bi moo lay wane ne teraanga la jóge. Ndax dafa amoon benn mag moo xam ne da daan dem tool. Léegi buy dem tool, dafa am mbedd moo xam ne bu jaaree ba dugg ci biir dédd, maanaam foo xam day am ndox, bari ay garab, ñu naan dédd, fa la daan jaar dem tool. Ba benn bis mu jaar fa di dem tool, bi mu ñëwee ba ci biir dédd bi, gis gaynde gi tëdd. Bi mu gisee gaynde gi tëdd foofu, mu tiit. Waaye xam nga mag ñi ñoom luñ tiit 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 dañuy ànd ak seen sang-froid. Bi mu xoolee xam ni kii fi mu tëdd ni mënut a jóg, mu samp ileeram waaxu dem. Bi mu demee ba jub ko, mi ngi ko fekk mu def ni tànk bi nii. Booba dafa am benn dég bu jam ci tànk bi ba infecté. Léegi dég boobu moom moo ko téye ba mënul jóg fi mu tëdd.
Moom gaynde gi.
Moom gaynde gi. Léegi nag góor gi bi mu gisee loolu, ci la ñëw yëg-yëkki tànk bi, dindi dég bi teg, daal di làmb ci jibaam, maanaam poosam, génne benn pommade, mu daal di jël ci pommade bi diw ko ci tànk bi, tànk gaynde gi. Ba mu kii, mu lëmasal, mu jël moos, mu jël ci kaala gi mu takkoon, mu xotti ci lëmasal ko tànk bi, bàyyi ko continuer dem tool. Bi mu koy def ba ma 3 jours, quatrième jour bi nag, bi mu ñëwee ba jub ko, gaynde gi suppiku. Maanaam ci ni mu gisee moom, ni mu gisee rek, dafa gisee ni gaynde gi dafa suppiku, mën na koo rey ak yooyu. Gaynde gi daw romb ko dem, moom mu continuer jëm toolam. Bi mu demee bay dugg ci beneen mbedd bi, ci la ko gaynde gi kar. Fekk gaynde gi dafa demoon rëbbi benn kéwél pour ñëw terele ko ndax lim ko faj. Kon xam nga ne kon teraanga, simb teraanga la.
Léegi nag moom bi mu ko jëlee yóbbu këram, ñu bi ñu ko toggee kër ga lépp ñëpp ak ku njabootoo ci moom lépp, suñu meree dañuy mel ni comme gaynde. Xam nga loolu ci ni ñu expliqué histoire bi noonu la jógee. Maam Père Ngom mi nga xam ne nag moom moo déclenché affaire boobu nag, ci foofu la jógee. Moom nag mu créé, commencé, ñu commencé def simb.
Moom Père Ngom moo njëkk a simb kon.
Waaw, maam Père Ngom moo ñun ci li ñu ràññee bi ñu juddoo moom la ñu fi fekk, moom la ñu gimmee, moom la ñu xàmmee, te booba ñun ay xale lañu. Ci la maam Père commencé moom di simb, te moom it ba muy simb moom dong la, amul keneen.
Ndax mën nga ñu expliquer simb boobu démb naka lañ daan solo? Naka ngeen daan solo?
Waaw. Ñun mag ñi ñun ñoom liñ Man Dama daan solu.
Yow it da nga daan simb. Da nga daan solu gaynde. Naka ngeen daan solo?
Man solu naa solu démb.
Solu démb d'abord.
Fekk tamit li xale yi solu ma ànd ak ñoom di sol loola.
Léegi est-ce que mën nga ñu expliquer solu démb nan ngeen daan?
Waaw, maanaam bu njëkk, maanaam dañ naan deux pagnes, maanaam ñaari sër. Suwaat nga am Lagos boo xam ne mat ñaari sër lay doon. Benn sër bi moom ngay ngemboo, boo ko ngemboo am loo xam ne da nga koy beneen cat bi da nga koy bàyyi mu langu nga ngembu. Beneen sër bi ci des da nga koy sànni ci sa gannaaw, xëcc ko takk ko fii sa jë ba fii nga yeewu. Am na luy wàcc nii, looluy wàcc nii ndom dina fekk nga sol benn sous-vêtement bu weex bu la neexee, wala sous-vêtement bu ñuul, wala bu la neexee nga def yaramu neen. Léegi boo solee loolu nag, boo jël kii bi, jël dàkk bi, maanaam yooyu ñuy takk yéy nii moo tudd dàkk. Nga takk sa dàkk nii yeew ba mu ñëw nga yeew wa bàyyi mu wàcc, nga róonu. Soo róonu takk benn téere fii, takk benn téere fii, ak bu la neexee ak téere téqal ma, ak téere say téere yi say gàllaaj yi nga xam ne Yàlla moom nga takk sa ndigg. Xam nga yooyu pour mën a aar sa bopp. Ñun bu njëkk noonu moo amoon. Ba pare bala ngaa génn da nga muuru, ndax muuru bi ngay muur mooy wane ni képp koo xam ne dafa bëgg a gis sa cër, da ngay ñëw dagg jënd fas. Boobu amul billet, fas la ñuy wax. Da ngay jënd fas seex ko. Xam nga moom moo tax léegi nag la ñu naan billet, di fay billet ma bi, mais bu njëkk képp ku ne ci géew bi rek da ngay jënd fas. Soo jëndee fas seex ko, su gaynde gi wër di contrôler, bu la gisee nga seex fas bi dana xam ne yow mii am nga bi am nga. Su la fekk amoo mu jàpp dugal ci biir. Xam nga su ko defee nga génn ñu muur la. Boo ñëwee ba ci bunt ba ci simb si, bala ngaa dugg da ngay taxaw, dañ lay jat. Dina fekk dina am koo xam ne jigéen lay doon, day toog ci digg géew bi, tàllal ay tànkam jublu penku. Yow nga yor ba pare yore benn layu, lay bi da ci dugub di ko bees, maanaam moom ko jigéen ki di ko bees nii. Su ko defee gaynde gi dañ koy jat, bu ñu ko jatee ak muuraayam jat ko muy ñëw, ñu jat ba egsi. Waaw, ñuy woy foofu di suñu xasee bay woy, kii nga xam ne moo jat moom bu xasee ba ne saalaala Muhammad waalaala Muhammad rek, dañoo war a arrêté lépp.
Gaynde gi rek daal.
Nga xam ne moom, parce que gaynde gi ki koy jat mooy maître am. Waaw, nit ki nag boo demee ba gis sa maître bu ne la hee, da ngay déglu maître bi. Moom nag jatkat jat noonu la mel. Bu ne saalaal Muhammad rek, ñëpp dañuy arrêté sabare yëpp. Mun ne ko mu jat ko ne ko tëddal, mu tëdd muuru, ñu ko nee woy di tëgg di fecc ba mu dem ay 5 minutes 10 minutes, jatkat bi ñëw yëkkati ko mu jóg. Su ko yëkkatee mu jóg, mu dàq mu dem ci nit ñi nag, commencé simb si nag, commencé mu dàqante bi commencé, ñuy commencé daw di kër, waaye bokk nag léegi ak actualité léegi.
Dinañu ñëw ci léegi. Ba may jublu ci sama tonton bi, ni ma leen ko waxee sànq nag, moom bokkoon na ci clip bu Sadio ci Lemzo Jamono, moo doon gaynde bi doon fecc noonu. Su ma jiwul, fàttali ñu clip boobu tuuti.
Waaw, clip boobu ñu ngi ko defee As Bernard. Waaw, As Bernard lañ ko defee. Boobu fa lañ ko tourné. Muy
Clip boobu defoon na cartonné wul ba léegi sax day cartonné.
Ba léegi day cartonné, ñoo doon meilleur clip.
Effectivement.
Waaw, muy clip bu neex vraiment, ba léegi ku ko seetaan xam ne clip bi clip bu riche la daal.
Dëgg la.
Waaw, tey ñuy kontaan trop tey jii bu ngeen ñëwee suñu ëtt bi, muy ëttu cosaan, ëttu ngéwal, di ñu laaj ci aaru simb. Dama si am cawarte lool lool lool. Waaw Babacar, loolu mu wax dëgg la, mais dafa am deux matières, ndax Mame Père Ngom mi tey bi ko yaayam ëmbee daf ko da doon taxani Bu mu taxanee dem ba si biir dëtt bi, mu gis benn gaynde gu tëdd, fekk moom tëral na, tekki na Maam Père, tëral ko nële. Mu gis gaynde gi fi muy sëggee noonu di gis gaynde gi daal di daw.
Moom yaay ji.
Moom yaayu Maam Père muy Ngeyta Ngom. Bi mu dawee nag làqatu nële, gaynde gi ñëw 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 ba si Maam Père, wër ko wër ko, ñëw ba si wetam, daal di sukk noonu, daal di koy mar noonu, daal di koy nàmpal, daal di nàmpal Maam Père.
Gaynde gi da ko nàmpal.
Dafa nàmpal Maam Père. Boobu lu tuut tànk la. Yaay ji taxaw ne di ko nëbbatu. Bi mu nëbbatoo noonu du tolloog ay 30 minutes, gaynde gi tëdd noonu si wetam ba si yàgg, mu génn dugg noonu si biir détt bi rek, yaayu Maam Père daal di daw rek boot ko rek, daal di daw ñëw si biir kër gi. Bu mu ñëwee mu fekk fi borom këram, ne ko tey de dama am lu kii maa ni lu ma jaaxal. Mu ne ko loolu la ne, mu ne ko man de bi ma dëppee Maam Père nii si détt bi noonu di taxan, bu ma sëggee noonu, bu ma siggee dama gis gaynde gu jigéen gi. Après si laa dawee làqatu noonu, moom nàmpal na nag Maam Père. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko def ko dara, mu ne ko déedéet. Muy dund ak moom Maam Père noonu, bu jékki-jékkee noonu Maam Père day jékki-jékki def benn réaction lu ko kii maa ne daal, def ay affaire xulli ba di ah, mu ne après muy expliqué ko, mu ne ko déet bul wax lii, gaynde googu ko nàmpaloon la. Muy def noonu di def noonu ba Maam Père màgg. Bi mu màggee nag premier séquence am, dañoo togg ndawal, ñu toog nii si biir kër gi lekk ndawal li ba noppi rek daal di dóor xale bi, dóor ndawal li si bool bi.
Moom Maam Père.
Déedéet, boobu Maam Père ngi lekk, xale bi moo lekk ba pare dóor yax bi si bool bi rek. Maam Père tiit rek, mer, dóor, commencé di jaxase foofu, jaxase bool yi, damate kii, di def benn réaction, commencé di xulli, di def ay kii. Ñu ne ah, lii moom doy na waar.
Boobu tolloon na ci ñaata at muy def loolu?
Boobu war naa dem ay 7 ans, 8 ans yooyu normalement, 8 ans yooyu daal di jëm mag nag. Laa nag foofu lu commencé nag di soq ko. Moom Maam Père benn doomu rek la am, ñu koy wax Ibrahima Mbuub, te dafa gaañu. Boobu ñu ngi dëkk Caaroy Azir. Léegi sëtam moo fi nekk muy Aliou Mbuub, mi ngi Ndar. Kooku moom mooy cosaan si moo xam ne moo doon simb moom. Si la commencé nag di simb, muy Maam Père Ngom, mi ngi nii, mi ngi nii, moo jàngal ñoom Lamine Ndiaye ñi commencé di def ay réaction. Si la jëkkee simb, mi ngi nii Maam Père, ki mooy Maam Père Ngom.
Réaction yooyu bi mu ko defee après.
Waaw, bi mu ko defee après, waa kër gi tiit. Bi ñu tiitee noonu daal di daw, daal di koy defal, mu commencé di def ay affaire am, di miime, di yuuxu yuuxu gaynde, di bëm. Après là mu mel ni ay affaire am dafa commencé mel ni luy génn ay kii, ay genre karaw yooyu. Oui, après si la kii nag daal di koy yaay ji dalal ko, naw nampal ko, dalal ko. Bi mu ko dalalee après ñu kii, mu daal di nelaw. Après bu mu yeewu rek la daal di giif, nekkaat si yeneen affaire am. Ñu ne ah, kon léegi kon lii soow mi ko gaynde gi nampaloon moom mooy def réaction boobu. Après nag si la commencé lu commencé, après si lay simb. Mi ngi jëkk a simb fii kàcc ma Lamine Senghor bi mu ñëwee sa kees bi, arène Mam Fodé bi. Boobu garab gaa ngi foofu, boobu ay fas la. Li Babacar wax dëgg la, temps yoo amul ticket, amul dara, moom dong la woon, amul bukki, amul jabar gaynde, amul dara.
Ah, moom kese moo daan simb.
Moo daan simb. Boobu nag am na kattan, day fuddal loxo càmmoñam bi ba mu ñuul kukk. Booba cokkal cin rek lay def ni, amul roonu, ñuulutu kaw di rek lay def nii, daal di rend seega. Rend seega mooy poudre bu weex tàll, mu def ko fii si kiyam, daal di dóor daat, takk ay téere, ay mystique réel am nag daawul woon takk bi mystique réel. Bu timis daan jot wala kii la ñuy tekki téere yi ki mu daan àndal téye ko, ndax bala moo def benn réaction boo xam ne kii la.
Ci réaction yooyu sax laa bëgg a ñëw. Dégg naa bu ñu daan mës a takk kii téere yi daf leen di defloo ay.
Waaw, dañ koy yëg, ndaxte réel bu ñu meree carrément dëgg kenn mënu ko téye, day tul bu paaka du ko dugg, dara mënu si moom dara, te it kenn mënu ko téye.
Safara soosu ñu daan jël di ko des fois may gis gaynde.
Loolu dañ ko moderniser léegi rek. Loolu mus bokk, waaw, moderne la.
Loolu kon dinañ ci ñëw. Ci ñaata fan lañ daan ku daan simb moom par exemple, ci ñaata fan la daan préparé?
2 fan, 2 fan kese la daan def ay kii, 2 fan tamit la daan simb. Mais léegi dañ ko moderniser di simb ay 4 fan, 5 fan. Mais 2 fan la daan simb si koñ bi, bu jógee fee dem si koñ bee def fa 2 fan.
Ñu ñëw ci géew gi. Géew gi yenn saa yi ñu gis ci lu mel ni ay paanu ndox ak ay yéen doo.
Waaw, Waaw, maanaam boo gisee, waaw, soo gisee paan bi ñuy teg ci géew yi ak waaw, bu njëkk ba la. Bon, danañ ko teg ci géew bi, def ci ndox, teg ko. Comme li ma la ko mën a waxee mooy gaynde gi bu simbee ba sonn, ki nga xam ne moo koy jat moom mooy xool ba xam ni kii sonn na, war naa naan, mu génn yuux ko, xàjj ko, woo ko mu ñëw, mu naan loo ko mu naan. Wala mu war a def démonstration, maanaam ñu naan guppaale li tax ñu naan guppaale ma guppaale ma yóbbu saa bu ñaari jàmm. Loolu gaynde ñoo ko daan def. Ñoo daan jël, bu jëlee paan bi ñu teg ko nii, léegi ki nga xam ne moo koy jat, su ko jatee jat jat ba jat bi neex ba nit ñi tàccu, léegi pour mu feccloo ko moo koy dem, moo koy wax. Mais loolu lépp ay wax la loo xam ne moo koy wax, maanaam jëlal darab bi, moom day am dégg-déggu dem jël, xam ne darab bi lañ ko wax.
Xam naa loolu après suñu yaay ji dinañu ci ñëwal, boo ko defee mu defal ñu ay way rek ni muy jatee gaynde, dugg beeg ci biir géew bi at génn gi.
Moom sax loolu sax moom dana kii, moom li ma la ko mën a expliquer rek, maanaam loolu mooy waral ñuy teg paan bi. Léeg-léeg mu jël jàpp góor amoo billet, wala mu xool ku ko neex mu jàpp la teg la, indi jigéen ni ko na la fóon, ni ko na la fóon. Xam nga yooyu yëpp amoon na ci simb, mais bu njëkk ak niñ ko doon demee la. Xam nga tey ñun bi ñuy fekkee su géew bi nekkee nii, ñun du amuñu fi taxaw fii. Moom bu taxawee fii ci buntu kër gi, ñun ña nga taliba.
Mais léegi nag gisut loolu amatul.
Dañuy ñëw ba egsi parce que ni mu demee la léegi. Ñoom ñoo ko dañ ko affaire bi daal kenn mënatu laa xam daal.
Est-ce que bu njëkk ba amoon na fay ginnaaw billet yi?
No, amoo maanaam amoon na fay, mais fay gi bu njëkk ay 10 dërëm la daan doon, ay 5 dërëm yooyu jamono yooyu ñoom yooyu la. Te ba pare amul baas, kenn du ko baas. Waaw, dañuy ñëw rek rangale chaise yi, suñu rangalee chaise yi, tëgg, tëggkat yi tëgg, woykat yi woy. Boo ñëwee yow, boo ñëwee ñoom ñoo da nga woykat bi.